Histoire bii nag moo tax ma gëm ni àddina booy rey say noon, say mbokk ñoo siy jiitu, rawatina mbokk boo xamante ne ni yéen a bokk ndey ak baay. Ba tax na histoire bi ñu leen indil tey nag moo ngi xewee Grand Yoff, ci diggante ñaari mag ak rakk yu jigéen, muy Aysatu di taaw bi ak Faatu di caat bi. Aysatu nag nekk na taaw boo xamante ne ni taaw bu baax la, taaw bu yaru la, taaw boo xamante ne ni mooy jàppale yaayam ci li muy jaay, muy añ saa su ne. Gannaaw jafe-jafe yi ñu dund seen biir kër googu noonu yépp, Aysatu dafay reetaan rek di wane ni lépp ngi baax, lépp ngi ci jàmm. Waaye rakkam ji nga xamante ne nii mooy Faatu di caat bi, moom xale 2000 la. Dafa nekk xale boo xamante ne nii dafa bëgg wanewu, dafa bëgg gis leen ma, dafa bëgg dund dund boo xamante ne nii amagu ko, ay waajur amaguñ ko. Ba tax na moom dafay wax sax naan dundam du Grand Yoff, du Sénégal, waaye bitim réew la. Yaayam di ko wax naan kan dalal, ni nga bëgg a jàppee àddina nii du nii, dama bëgg nga dal, jéem a xool ci sa mag jii di Aysatu. Aysatu moom noonu nag ay at moo ngi ci internet bi di wax ak benn moodu moodu bu nekk France bu tudd Karim. Ñoom ñaar nag ñoo ngi waxtaan ba waxtaan yu mbëggeel daal di si mujjee juddu. Kii di Aysatu ak Karim daal di mujjee bëggante. Ba tax na Karim moom noonu di moodu moodu bi nag fas yéene ne day takk Aysatu. Ba mu ko takkee nag, ci la ko daal di wax ne que dama lay toppatool ay papier, nga daal di ñëw fii nga xamante ne nii mooy France, daal di may fekk si. Aysatu nag daal di préparer papier yooyu noonu nëpp, daal di koy toppatoo. Waaye nag 3 fan avant muy décoller, moom Aysatu dem fekk ji jëkkëram France, dafa daal di feebar, feebar bu gaaw, feebar bu doy waar. Rakkam ji nga xamante ne nii mooy Faatu jàpp na ni magam ji di Aysatu méritewul dem France, ndax moom moo ko mérité. Ci la ko daal di wax ne que indi ma defar la sa papier yi, daal di koy ranger, comme ça boo wéree mën a dem, dem bu gaaw, dem bu neex, dem bu jaar yoon, doo fi nekk di ranger. Ci loolu nag ci la daal di jël papier yooyu noonu nga xamante ne nii mooy kayitu magam yi, daal di koy mujjee falsifié, changé kayit yi, changé photo bi, def si boppam. Ba tax na kii di Aysatu mujjewul dem France. Rakkam jooju noonu nga xamante ne nii mooy Faatu moom moo mujjee dem gannaaw ba mu falsifié kayit yooyu noonu nag. Waaye nag bañ dogalee ci biir avion bi, avion bi commencé daw lu bëree bëri. Dafa jékki saay rek am benn ngelaw lu fort daal di mujjee laal avion bi. Avion bi daal di mujjee nekk en zone de turbulence, mënatul daw ni mu dawee. Ci la daal di escale ci benn dëkk boo xamante ne nii kenn xamul dëkk lan la. Ba tax na kii di Faatu foofu lañ ko daal di jàppee. Yaakaaram mujjee tas, ndax li mu fagoon ak li mu bëggoon mujjewul am. Salaam gaay yi, yéen ñi di topp seen bi Wolof Histoire, dal leen ak jàmm. Tey indilaat na leen histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool, histoire boo xamante ne nii ku si nekk war na see mën a jàng, rawatina jigéen ñi, mag ak rakk yi. Ba tax na ma lay wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre histoire bi, ndax am na solo lool. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem tàmbali histoire bi. Histoire bii nag moo ngi xewee Grand Yoff. Ñépp xam nañ Grand Yoff nekk dëkk bu mag a mag bu nekk fii ci Dakar, boo xamante ne nii ñépp xam nañ ko. Ci dëkk boobu noonu nag dafa am ñaari mag ak rakk yu jigéen yu fa nekk yoo xamante ne nii ñépp xam nañ leen te xàmmee nañ leen ci Grand Yoff, muy Faatu ak Aysatu. Aysatu nag moom mooy taaw bi, moom moo nekk ku baax ki, moom moo nekk ku yaru ki, moom moo nekk ki nga xamante ni tamit moom mooy jàppale yaayam di ko jaayal ceebu jën di añ ci seen buntu kër saa su ne. Ba tax na kii di Aysatu, gannaaw jafe-jafe yi dund seen biir kër yépp, foo ko gis danga koy gis muy reetaan, bëñ yi daal di yànji lool, mu mel ni koo xamante ne ni amul benn problème, amul benn jafe-jafe. Waaye nag wute na ak rakkam ji nga xamante ne ni mooy caatu yaayam di Faatu. Faatu nag nekk na koo xamante ne ni dafa rafet lool, daal di taaru lool. Ba tax na moom nekkul koo xamante ne ni dafa war a xaar, ndax jàpp na ni moom rafetaayam boobu noonu warul dund ci ñàkk, warul dund ci ay jafe-jafe. Ba tax na saa su ne dafay wax ne moom dundam du fii nii, dundam Europe la. Fii nii daf fee juddoo rek, waaye Europe la war a dundee li mu bëgg a dund. Di wax ne bés dina ñëw, dina génn Sénégal, daal di dem Europe dund fa li mu bëgg a dund, ndax dundam du fii nii. Yaayam di ko wax saa su ne ne ko: Faatu, li ngay wax nii ak li ngay def nii, bàyyi ko, ndax yow dund gi nga bëgg a dund amu fi.
Te dund googu noonu nga bëgg a ut Europe, li la ko mën a may du doon lu yomb. Waaye nag bu mu tax ba nga dugg ci ay fen, dugg ci ay luubal wala ay yoo xamante ne nii jubul, ndax loolu boo ko defee, lu mu yàgg-yàgg bés dina ñëw te dina feeñ, ndax dëgg rek moom mooy mujj, mooy njëkk. Fatou nag moom déggul wax yaayam jooju noonu. Moom li mu gis mooy dundam du fii daal, dundam Europe la. Après ay at nag, ki nga xamante ne ni mooy Aysatu, moom moo ngi doon waxtaan ak benn xale bu góor boo xamante ne ni homme d'affaires la bu nekk France, di franco-sénégalais, ci internet bi. Kooku nag ñu ngi koy woowee Karim. Karim nag sénégalaise la, fii la juddoo. Dafa dem France rek daal di fay liggéey, daan fa dooleem, teg fa ay entreprise am ak business am, di ko fa doxal. Waaye nag loolu taxul saa su ne kii di Karim dafay ñëw ci réew mi di Sénégal, di nemmeeku ci ay projet yu mu fiy defar, di tamit di xoolaale waa këram, di ñëwaale tamit di jàppale yenn association yi nekk ci wàllum mbay, ci wàllum sàmm, di leen dooleel, di leen teg loxo, di leen jàppale bu baax a baax. Li ñëpp xamul nag mooy Karim, li ko nit ñu fogee ak li mu doon nekkul benn, ndax Karim nekkul koo xamante ne nii dafa réew, nekkul tamit ku yëg boppam. Moom daal li mu bëgg mooy ku simple, rawatina simplicité bi nga xamante ne nii moo nekk ci Aysatu, mu wane ko te mu daal di nekk lu dëgg ci moom, ak dëgg ji nga xamante ne nii moom la Aysatu daal di wane, njàmbaaram, fulam ak faydam ak am jomam. Ba tax na nag kii di Aysatu ak Karim, ñoom ñaar lu tolloog 2 at ñooy commencé di waxtaan ci internet bi, di xamante, gën a jegeyante. Tax na après ay at nag, ki nga xamante ne nii mooy Karim fas yéene naa ñaan ci jabar kii di Aysatu, fas yéene kaa def soxnaam. Ñoom ñaar seen ay ñaari famille daal di daje, waxtaan ba daal di juboo, ñu mujjee defar li nga xamante ne nii mooy mariage bi. Mariage bi daal di nekk mariage boo xamante ne nii mariage bu alaa daw mi la, ñépp ko daal di rafetlu, ndax ñoom ñaar seen ay jikko dafa xaw a nduroo, donte ne ki nga xamante ne nii mooy Karim moom moo ëpp alal, moom moo ëpp teraanga lool, moom moo nekk tamit bitim réew. Gannaaw bañ mariage ba pare nag ay semaine, kii di Karim daal di fas yéene ne day yóbbu jabaram France, mujjee toppatoo kayit yépp li ci war ak démarche administrative yépp, ba ki nga xamante ne nii mooy jabaram di Aysatu mujjee am kayit yépp nag. Aysatu mujjee am passeport am, daal di am visa wam, ay kayitam yépp daal di mujjee pare, mu daal di am billet avion am. Desul nag lu dul jël vol dem fekk ji ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Karim nekk France. Waa këram, papaam ak yaayam ak ay rakam yi, ñëpp daal di si kontaan, ñëpp daal di koy yéene. Waaye nag am na koo xamante ne ni moom dafa soxor ci loolu noonu, loolu neexu ko, muy rakkam ji di caat bi di Faatu. Moom daal dafay toog di wax naan: "Lan moo tax Aysatu moom moo war a am lii? Lan moo tax man?" Daal di jàpp ni daal moom moo war a am loolu noonu. Ba tax na guddi dafay toog di xalaat yére yi mu war a sol bu demoon Europe, kër gi mu war a dëkk, oto bi mu war a dawal, maanaam dund gi nga xamante ne nii moom yàgg na ko bëgg a dund Europe. Instant yi nii magam ji nga xamante ne nii mooy Aysatu moo ko gën a jege dund, ndax instant yi Aysatu léegi mu daal di dem Europe fekk ci jëkkëram. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Faatu jàpp na ni daal moom moo gën a yellool dem Europe magam ji nga xamante ne nii mooy Aysatu. Ba tax na 3 fan Aysatu laata muy départ war a dem Europe, France, fekk ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Karim, Aysatu dafa feebar, feebar bu gaaw, feebar bu doy waar boo xamante ne nii ñëpp la daal di jaaxal. Ba tax na waa kër gi fi mu toll nii ñëpp ko daal di yërëm ci feebaram boobu noonu, ndax jàpp ne feebar bi mën na kaa gàllankoor ba du dem. Kii di rakkam jii di Faatu nag, ba mu yëgee ni Aysatu dafa feebar, dafa ñëw nekk: "Aysatu, téemaa ñëw daal di lay ranger sa papier yi nga xamante ne nii moom nga war a yóbbu booy dem France, daal di la koy defal ba mu baax, comme ça boo wéree rek mën ko jël, mën a dem ci dem bu tey, dem bu jaar yoon." Aysatu xam na ni rakkam ji nii yéenewu ko dem bu mu bëgg a dem, waaye nag jàpp na ni instant yi rakkam ji daf kaa yërëm rek ndax feebar bi mu feebar, ba tax na bàyyiwu si xel bu baax a baax a baax. Kii di rakkam ji di Faatu nag, gannaaw ba ñëpp daal di tëddee, ñëpp daal di ne tekk, ñëpp daal di concentré wu ci ki nga xamante ne nii mooy magam ji di Aysatu, Faatu si la daal di jël papier yooyu noonu ñoom ñëpp def falsification, mujjee changé papier yi def si boppam, mujjee changé photo yi def si boppam, daal di falsifier papier yëpp daal, Mu njëkkaa def boppam, ndax ku xool Fatou ak Aysatu, ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ, waaye dañoo xaw a nuroo, ba tax na ñoom falsification bi day xaw a yomb trop par rapport ak ñeneen ñi. Ci la Fatou daal di mujjee def loolu noonu nag. Ba mu ko defee nag, ci ëllëg sa, gannaaw 3 fan, ci jour départ bi nga xamante ne nii ci la Aysatu waroon a départ wutali fi nga xamante ne nii mooy France fekk jëkkëram, Fatou dafa yeewu fajar teel laataa kenn di yeewu, daal di jël valisam, jël ay bagaasam, daal di yot nànk génn kër gi wutali aéroport. Ba mu demee ba aéroport nag, daal di enregistré wu, def lépp li nga xamante ne nii war na kaa def aéroport pour war a mën a jël vol bi. Ba tax na nag ba mu daal di jàllee loolu noonu yëpp, daal di mujjee jàll contrôle yi, falsification bu mu def noonu lépp daal di mujjee jàll, ci la daal di yéeg ci avion bi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Aysatu, ba mu yeewoon nag pour xool ay papier yam, visa yi, passeport bi ak billet bi, fi ko rakkam jii di Fatou tegaloon, gisu ko fa, gisu fa dara. Instant yi nag xelam commencé naa ñaaw, bëy wéy na mbuus, ndax affaire yi mu ngi koy commencé raw, te jàpp na ni fii nii loxo moo ko fi jële, te loxo bi kenn kese la, muy rakkam jii di Fatou. Fatou nag boobu moom moo ngi ci avion bi, avion bi di commencé décoller nag. Fatou daal di kontaan lool, di reetaan lool. Instant yi nag jàpp na ni am na ndam gannaaw li mu def noonu yëpp ba ñëw. Avion bi fi mu toll nii moo ngi décoller di fas yéene dem France. Gannaaw ay waxtu nag, avion bi di daw, amul benn problème. Hôtesse de l'air yi commencé di servir lekk yi, avion bi am ñuy commencé nelaw, am ñu nekk seen yitte yi, maanaam avion bi daal lépp ngi baax, amul benn problème, amul benn jafe-jafe. Fatou kontaan lool sax. Waaye nag ci jamono boobu noonu avion bi di daw, dafa jékki saay rek am benn ngelaw lu fort, ngelaw lu doy waar, ngelaw loo xamante ne nii kenn xamul fu mu jóge, kenn xamul lan moo ko waral, ndax loolu mbiri Yàlla kese la. Daal di laal avion bi, avion bi commencé nekk nag di mel ni li commencé daanu. Passager yi ñëpp commencé tiit, commencé jaaxle nag. Ba tax na avion bi dafa mujjee daal di atterrir ci benn dëkk boo xamante ne nii kenn xamul dëkk bu dëkk lan la, ndax boobu noonu bu wàccewul woon rek atterrir, musiba mën naa am. Loolu noonu nag ñu yéegoon ci avion bi, passager yi ñu daal di leen mujjee transféré ci beneen avion pour ñu war a mën a dem yeggal seen vol dem France. Ci loolu nag autorité yi dëkk boobu noonu mujjee def benn contrôle passager bu nekk ci avion bi. Ci loolu nag ci lañ commencé def contrôle bi, di contrôle ba egsi ci ki nga xamante ne nii mooy Fatou. Ba egsi si moom nag, benn agent daal di xaw am xel ñaar ci document yi nga xamante ne nii moom la Fatou yor. Xelam daal di commencé tey nag, ba tax na mu daal di koy interroger, commencé kaa laaj ay question yoo xamante ne nii dina mën a tax ba mu xam ndax document yi baax la wala déet. Ci loolu nag ci la daal di xaw am xel ñaar, daal di mujjee jël Fatou, mu njëkkaa dugal ci benn bureau teg ko fa, ndax Fatou nii document yi mu yor dafa mel ni document yu baax, document yoo xamante ni dañ kaa falsifié la. Ci jamono boobu noonu nag, Karim di jëkkëru ki nga xamante ne nii mooy Aysatu, moom mi ngi ci aéroport France bi di xaal jabaram ji nga xamante ne nii mooy Aysatu. Commencé jaaxle nag, ndax Aysatu waroon naa egsi bu yàgg, lan moo tax boobu ba tey egsiwul? Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Karim daal di jël téléphone am, commencé di oo compagnie bi, di leen laaj lan moo tax ba tey compagnie bi egsiwul fi nga xamante ne nii mooy France. Ñu daal di koy expliquer li jot xew ci compagnie bi, ba daal di koy expliquer nekk dafa am koo xamante ni dafa sàcc ay document jàmbur, te sa document yooyu noonu document jabar la woon, daf kaa falsifié, looloo tax sa jabar ba tey ñëwul fi nga xamante ne nii mooy France, jotul sax embarqué. Karim daal di tiit nag, daal di jaaxle, mënatul wax, mënatul def dara, commencé di xalaat naan kan moo war a def jëf jooju noonu, kan moo war a def jëf ju ñaaw ju bon jooju noonu. Mënatul wax, mënatul def dara. Ci jamono boobu noonu nag, seen famille bi nga xamante ne nii moo nekk ci Sénégal, di papa ak yaayu ki nga xamante ne nii mooy Aysatu ak Fatou, yëg nañ li xew, yëg nañ seen doom jii di Fatou li mu def magam jii di Aysatu, ba tax ñoom ñëpp si daal di mer, ndax li mu def noonu jëf ju bon la, jëf ju ñaaw la. Aysatu nag, gannaaw naxaram ak tiisam, li mu meroon lépp nag, fi mu toll nii dafay wax, daal di dalal xelam ne dënd goo xamante ni dañ kaa tabaxee ay fen ak ay njuuj njaaj ak ay sàcc, mënoo fexe ba am si jàmm ji nga xamante ne ni moom nga bëgg. Après ay bés nag, ñu nekk ci enquête bi di xool kayit ki nga xamante ne nii mooy Fatou.
Xam ne ni Fatou kayit yi mu yor du nekkul kayit yoo xamante ne ni kayit yu baax la. Ba tax na Fatou ci lañ ko daal di mujjee daal di renvoyé, dellusiwaat ko fi nga xamante ne nii mooy Sénégal. Ba mu yegsee aéroport nag, moom kese moom moo nekk, kenn teeru su ko, kenn nekkul ak moom. Mu commencé di dox ci aéroport bi pour génn fi nga xamante ne nii mooy ci aéroport bi, dem jëli oto ñibbi si këram. Ba mu ñëwee ba si koñ bi sax, dëkkandoo yi ñoom yëg nañ li nga xamante ni moom la def. Ba tax na ñoom ñëpp ko daal di xool, mu jëkka yërëm, ñii jéppi ko, ñii am loo xamante ne nii dañ ko daal di jàppal, ndax li mu def noonu jëf ju ñaaw la, jëf ju bon la. Ba tax na kii di Fatou, ba mu duggee ci këram, kenn teeruwu ko, kenn waxul ak moom, kenn faalewu ko. Après ay weer sax, moom nanguwul génn sax seen biir kër. Moom kese moom mooy nekk seen biir kër, du wax ak kenn, kenn faalewu ko, kenn lijjantiwu ko, moom kese moom mooy toog. Ci loolu nag, kii di Fatou si la daal di xam ne nag moom dafa bëggoon a sàcc bànneexu magam ji nga xamante ne nii mooy Aysatu, waaye bànneex boobu noonu tey jii moom moo ko jural benn loraange, daal di mujjee xaawi suturam ba waa këram instant yi nii joxatuñ ko cër, faaleetuñ ko, lijjanteetuñ ko. Aysatu nag ci côté instant yi moom commencé waa naa tàmbali toppatoo kayit yooyu nga xamante ne nii mooy ci wàllu tukki bi mu war a tukki, daal di fekk ji kii di jëkkëram. Après ay weer nag, instant yi nii kayitam yépp daal dinay mat. Fi mu toll nii desul lu dul pour mu jël vol fas yéene fekk ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Karim France. Ba tax na ba ñëwee ba ci aéroport bi, laataa muy yëg ci avion bi di doxale, moom Aysatu ci la daal di kotti yaayam bu baax, daal di kontaan ci yaayam lool, ndax xam ne dina namm yaayam. Ci jamono boobu noonu nag ci la daal di geesoo gis ki nga xamante ne nii mooy rakkam ji di Faatu. Faatu commencé di jooy jooy yu metti, jooy yu daw yaram, jooy yoo xamante ne nii musul gis Faatu daal di koy jooy. Ci la Aysatu daal di ñëwee ci rakkam jooju noonu ne ko: "Faatu, bul jooy, bàyyil jooy yi, man baal naa la bu baax a baax, jàppal ma la dara, waaye nag bul fàtte mukk ne xolub kiñaan balaa muy lakk boroom lay lakk ba mu ñor xomm, mu doog a lakk keneen." Faatu commencé di jooy jooy yu méttee métti gannaaw ba ko magam daal di waxee loolu noonu nag, magam daal di dem. Ba tax na nag kii di Faatu ci la daal di xam ne nag dëgg-dëgg ñàkk na loo xamante ne nii même visa wala alal wala teraanga wala sax ay fen mënul tax ba mu daal di koy amaat, ndax waa këram instant yi nii kenn wóolootu ko, kenn faaleetu ko, kenn joxatu ko cër, kenn booleetuñ ko ci seen dara. Après ay at nag daal di jàll, ki nga xamante ne nii mooy Faatu fas yéene naat ne dafay tàmbaliwaat jàngam bi. Commencé nag ne dafay jàng, daal di liggéey, ñàkk jariñu, du njublang, du sàcc, du def loo xamante ne nii baaxul, santul Yàlla. Lépp lu muy def dafay nekk loo xamante ne ñaxam lay doon, moom moo koy liggéey. Ci loolu nag, après lu yàgg, Faatu mujjee amaat wóolute gi nga xamante ne nii moom la ko ñi ko jege, rawatina ay fameem, ay papaam ak ñi ko jege. Fi mu toll nii mujjee nañ ko commencé waat wóolu nag. Mu mujjee nag instant yi nii am passeport am bu njëkk gannaaw li mu defoon noonu yépp, passeport boo xamante ne nii moom moo ko moomal boppam, turam moom moo ci nekk, muy tur dëggam di Faatu. Sàccul, deful dara, instant yi dawatul, laaxatootul, lépp lu muy def daf koy def ci lu leer naññ, ndax instant yi ci lu leer naññ la taxaw nag. Bu waree tukki, moom mooy tukki dem boppam, du nekk di làqatu wala muy nëbbatu dara. Mag ñi nag daal di nettali histoire yooyu noonu diggante Faatu ak Aysatu, ñaari mag ak rakk yooyu noonu. Xale yi nga xamante ne nii ñoom ñooy door a jug nekk ci seen buntu àddina, di leen wax ne leen yoon bi nga xamante ne nii moom moo gën a gàtt pour nga am teraanga, am alal, yenn saay mën na nekk yoon bi nga xamante ne nii moom moo lay indil ay jafe-jafe, indil la ay coono, indil la loo xamante ne nii mooy li gën a bon ci yow ci sa dund. Loolu nag bu amee, il faut que nga dal, nekk koo xamante ne nii da ngay am patience bu baax a baax, ndax patience mën na ubbi ay bunt yoo xamante ne nii fen daf koy tëj ay ati at, lu yàgg yàgg du ko mën a tijjeeti. Après ay at nag, gannaaw ba Faatu daal di demee tukki, instant yi ba mu ñëwaatee fi nga xamante ne nii mooy Sénégal, ñëwam bi de instant yi métti na métti goo xamante ne nii moom xalaatul woon ni ñëwam Sénégal dina méttee nii, dina doye waar nii.
Ndax ba mu ñëwee Sénégal ci aéroport Blaise Diagne bi, commencé di dox ndànk-ndànk di diri li nga xamante ne nii mooy valisam. Fatou xar kanamam instant yi danga koy xool rek xam ni kii ñàkk na yaakaar ci àddinaam. Xar kanam gi dafa wéet lool, mu daal di triste torop, ndax kenn teer siwu ko ci ñëwam boobu noonu. Du yaayam, du rakkam, du sax ay dëkkandoowam. Boobu moo nekk bu njëkk ci àddinaam. Mu daal di xam ni nag nekk yow kese lan lay tekki ak lan lay jariñ. Ba mu ñëwee ba ci seen koñ nag, di seen quartier bi di Grand Yoff, ñépp ñi nga xamante ne doon waxtaan ci quartier bi dañoo daal di noppi di ko xool muy romb. Dëkkandoo yi daal di wàcceel seen baat ne tekk. Xale yi sax dañ ko doon xool di ko dañ kumpa, naan kii moom mooy kan, kii moom fu mu jógee. Kenn saagaw ko, kenn defu ko dara, waaye nag noppi gi nga xamante ne nii moom la ñëpp daal di noppi ci moom moo gën a metti fuuf ay wax. Ba mu duggee ci seen biir kër nag, daal di tijji bunt bi seen biir kër, ci la daal di gis kii di yaayam daal di toog ci ëtt bi. Yaayam daal di jug taxaw nag, commencé di ko xool. Yaayam daal di gis doomam jii di Fatou nekk na koo xamante ne nii instant yi ci kanamam dafa sonn lool. Mu ne ko: "Ndax ñëw nga?" Fatou daal di rus, sukk ñaari omam bu gaaw, ne ko: "Yaay, yaay, jéggal ma, yaay, baal ma, yaay, maa ngi tuub lépp li nga xamante ne nii def naa ko, maa ngi koy tuub bu baax a baax." Commencé di jooy nag, ronga ñi commencé di wàcc ci bët yi ndànk-ndànk. "Man dama bëggoon rek am dund dund goo xamante ne nii moo gën fuuf dund gi may dund." Yaayam daal di yëngal bopp bi ndànk ne ko: "Bëgg dund dund goo xamante ne nii moo gën fuuf dund gi ngay dund, bu mu tax nga daal di def jëf ju bon wala nga daal di jëf jëf joo xamante ne nii dangay lor sa bopp, loraale sa ay moroom, rawatina sa mag joo xamante ne yéen a bokk ndey ak baay." Kàddu yooyu noonu nag, ba ko yaayam waxee ki nga xamante ne nii mooy Fatou, dafa daal di des ci boppam, des ci xolam bu baax a baax. Après ay semaine jàll, ki nga xamante ne nii mooy Fatou moom kese moom mooy toog ci biir kër gi, daal di tëju, rawatina ci néegam. Ñemeetul génn, ñemeetul def dara, mbedd bi sax ñemeetu faa jaar, ndax waxi waa kër gi ak waa mbedd mi fi mu toll nii lay ragal. Ci jamono boobu noonu nag, ki nga xamante ne nii mooy Aysatu ñëwoon na ci kër gi pour nemmeeku si leen, ñëwoon fi vacances. Ba tax na nag ba muy waaj a dellu si waat, dafa daal di lijjanti ay papier yam ci suuf, maanaam yëgalu ko kenn, ba bés bi nga xamante ne nii moom la war a dem ak jëkkëram jii di Karim. Bi yoon nag ñoom dañoo daal di gëm bu baax a baax a baax. Gannaaw ba leen daal di xoolee nag, seen lépp daal di baax, daal di leen di joxaat beneen visa bu bees tàq nag. Bi yoon bés bi nga xamante ne nii ci lañ war a départ dem fi nga xamante ne nii mooy France. Waa kër gi, famille bi, ñoom ñépp ñëw daal di gunge ki nga xamante ne nii mooy Aysatu aéroport. Laata ki nga xamante ne nii mooy Aysatu di jaar ci contrôle yi pour dem jël vol bi décoller dem, dafa daal di delluwaat ginnaaw dem ci rakkam ji nga xamante ne nii mooy Faatu, ne ko: "Rakk sama Faatu." Faatu commencé di jooy, jooyu metti, jooyu xol. Mu daal di koy téye ci loxoom ne ko: "Def nga ma lu ma metti saa su ne, lu metti lool loo xamante ne nii sax doy na waar loolu, mënatuma kaa fàtte, waaye nag jàppalu ma la benn haine, amul dara loo xamante ne nii dama la koy jàppal, ndax loolu bu ma la ko jàppalee man maay doon ki nga xamante ni man maay gën a yées, ndax yow sama rakk nga, sama deret nga, baal naa la lépp loo xamante ne nii def nga ma ko." Kàddu yooyu noonu nag bu ko Aysatu daal di waxee rakkam ji nga xamante ne nii mooy Faatu, Faatu dafa commencé gën a jooy nag. Gannaaw loolu Aysatu daal di jël avion bi décollé, daal di mujjee dem fi nga xamante ne nii mooy France. Ba mu demee nag daal di nekk ak ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Karim. Ñoom ñaar ñu daal di commencé dund dund bu dal, dund bu teey, dund boo xamante ne nii lii di wóolute ak respect lekk moo ko lal ak liggéey ñàkk jariñu. Ñoom nag duñ fàtte mukk seen famille yi nga xamante ne nii ñoo nekk Sénégal, ba tax na weer wu jot danañ def lépp li nga xamante ne ni mën nañ ko pour envoyer seen famille yi nekk Sénégal, rawatina seen ay yaay, pour jàppale leen ci wàllu dund, ci wàllu lépp la nga xamante ne nii ñoom soxlaa nañ keñ. Après ay année nag daal di jàllaat, Fatou fi mu toll nii fas yéene ne dafay changer dund nag, ci la daal di jël dundam Ne instant yi nag il faut que mu commencé waat def benn formation ci wàllum ñaw ci benn maire boo xamante ne ni moo nekk ci Grand Yoff, ci seen booru koñ. Ba muy door a tàmbali nag, kenn bëggul woon ñaw ci moom, ndax ñépp xam nañ moom fi mu jaar ak li mu jot a def magam jooju noonu. Ba tax na kenn wóolu ko, kenn bëggul ñawlu ci moom. Moom mu daal di gëm boppam rek, daal di wóolu li nga xamante ne nii moom lay def, di continuer di ñëw bés bu jot, di si nekk, du bàyyi, du def dara, di si nekk saa su ne, donte ne xam na ni instant yi ñëpp wóoluñu ko, kenn bëggul ñaw si moom. Ba si yàgg rek nit ñi commencé nag di ko commencé wóolu ndànk-ndànk, réputation am di commencé changer, am ay jigéen yu bari di commencé ñëw nag si moom di ñawlu ay yére yi nga xamante ne ni moom lañ bëgg mu ñawal leen ko. Am na benn suba nag ci la daal di jot benn lettre, benn entreprise bu yëngu ci wàllu mode daal di installé fi nga xamante ne nii mooy Canada. Fas yéene nag ne daf koy invité ci benn formation boo xamante ne nii dañ koy def ñi nga xamante ne dañ yëngu ci wàllu mode, mën a ñëw te am talent lool te bëgg yokk seen xarañteef ci wàllum ñaw. Bi yoon nag moom moo defal ay démarches am moom dong, moom Fatou, laaju ci kenn, njublagul, sàccul, falsifiéwul tamit. Ay papier yu wóor, papier yu baax a baax la yor, yoo xamante ne nii turam dëgg moom moo ci nekk. Ba tax na xelam daal dinay dal, daal dinay teey. Bés bi nga xamante ne nii ci la visa bi daal di génn, ñu daal di koy nangul, dafa toog lu yàgg ci néegam, commencé di xool li nga xamante ne nii mooy passeport am. Mënul wax, mënul def dara. Ba si yàgg mu daal di xool asamaan si naan: "Jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla suñu borom. Bi yoon damay dem jël avion bi, toog fi ma war a toog te sàccuma kenn, njublanguma kenn, defuma dara loo xamante ne nii lu bon la." Ba tax na laataa muy dem nag, daal dinay jaar ki nga xamante ne nii mooy ci kër magam ji di Aysatu ak Karim jëkkëram, daal di leen di seet, commencé di waxtaan ak ñoom, di leen xamal moom fi mu toll ak fi mu bëgg a dem. Aysatu daal di koy jox benn enveloppe. Ci biir enveloppe bi nag am na benn ancien photo bu yàgg ñoom ñaar, diggante Aysatu ak ki nga xamante ne nii mooy Fatou. Temps yooyu noonu ñoo ngi nekkoon ay xale yu ndaw. Ba tax na ci ginnaaw photo bi ñoo ngi fa bind benn kàddu, ñu ni: "Tukki dëgg fu muy commencé mooy sa xol daal di jël yoonu njub, jël yoonu dëgg, jël yoonu dëggal, jël yoon bu baax bi." Fatou daal di jël photo boobu noonu taf ko ci dënnam bu baax a baax. Ci la daal di xam ni nag cadeau bi gën a rafet te gën a baax nekkul visa, nekkul avion, nekkul tamit dëkk bi nga xamante ne nii moo gën a développé bi mu war a dund, waaye cadeau bi gën a rafet te gën a baax mooy nga daal di fexe ba amaat mbëggeelu say waa kër, sa famille, ñu daal di lay wóoru, bëgg la lool sax. Après ay at nag daal di jàll, ñaari mag ak rakk yi muy Faatu ak Aysatu, instant yi nii ñoom ñépp ku ci nekk daal di ngay mujjee réussir ci sa àddina lépp li nga xamante ne ni bëgg nga ko réussir ci domaine bi nga nekk. Ñu commencé nag di jàppale seen yaay, mu jëkkaa tabaxal benn kër gu mag a mag, kër gu rafet a rafet ju yànj lool ci quartier bi nga xamante ne nii mooy Grand Yoff, ñoom fiñ juddee, seen yaay daal di fay nekkoon. Ñu commencé tamit di jàppale yenn xale yi, di leen fayal seen njàng yi, ay xale yu bëree bëri yi nga xamante ne ni seen famille seen loxo jotul seen ginnaaw, di leen jàppale te Yàlla rekk tax. Ba tax na am na benn xale bu góor boo xamante ne nii daal dina leen di wax ne leen: "Man instant yi dama bëgg a tukki, dama bëgg a tukki mu gaaw a gaaw, foo mën a jaar nag baax na nag." Fatou daal di koy nettali histoire am te bàyyiwu ci dara, wax ko lépp li nga xamante ne nii moom def na ko bi mu bëggee tukki kese te xalaatu ci dara. Ba tax na ba muy jeexal daal dina koy wax ne que mën nga daal di sàcc billet wala passeport wala sax visa, waaye nag mënoo sàcc mukk barke bi nga xamante ne nii moo la war a topp ci sa giirug dund ak liggéey bu lool bi ngay defar ak dund gu lew gi nga bëgg a dund. Boo defee loolu noonu, yoon yu yomb yi moom mooy indi bànneex, moom mooy indi mbégte, waaye nag liggéey Ñàkk jariñu, daa di teey, daa di dal, am patience, dëgg lool, di jub tey jubal, mën na tax ba nga daal di egsi te doo jaay mukk sa ngor, doo jaay sa bopp, doo def mukk luñ lay xeebee wala loo xamante ne ni danga ci ñàkkee fayda, ñu xawee sa sutura. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ñaari mag ak rakk yooyu noonu, muy Aysatu ak Faatu, ñaari mag rakk yi nga xamante ne nii kii dafa mel ni kële mel na ne. Ba tax na ñoom ñaar mu amoon féewaloo ba kii mere woon kii, daal di koy enaloon, iñaanee ko, soxoree ko. Loolu noonu yëpp nag après daal dina koy mujjee gis. Ba tax na ñoom ñaar fi ñu mujjee rek mooy nekkaat ci jàmm, nekkaat ci salaam, daal di mujjee déggoowaat, mujjee jàppale seen bopp, jàppale seen ay mbokk, jàppale seen ay wayjur. Histoire bi nag ku si nekk war na see mën a jël ay jàngat ci diggante mag ak rakk, rawatina ñaari jigéen. Ba tax na histoire bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi pour gën ñu yokk doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yenn vidéo histoire nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.